Ñu toog di xaar waxtu bi nga xam ne mooy waxtu bi nga xam ne moo gën a favorable. Te ñuy wax léthargie aussi, dinañu interroger aujourd'hui seen engagement par rapport au don de soi, parce que ki nga xam ne donc day def un don de soi du xaadi mukk. Moo tax ñu bëgg tey jii ñu renouveler waat engagement des leaders yi nga xam ne ñoo nekk ci cellule yi ak tous les grands leaders, pour que ñu def un nouveau départ boo xam ne bu ñu déparé nag dootuñu taxaw. Dafa am loo xam ne dafa jaar ci diggante bi aussi, mu doon une instruction du président du parti boo xam ne donc en décembre 2025 mu ne donc il lui faut 1 million de militants identifiés et actifs. Waxul militants yoo xam ne dañ leen bind ci cellule rek ñu toog seen kër, lu ñu woote du ñu wuyu. Bu Assane Mbengue wootee du ñu wuyu, bu beneen leader Pastef wootee du ñu wuyu. Mooy leader yoo xam ne dañ leen di mën a identifier ba pare, lu ñu woote ñu jóg taxaw, parce que bu ngeen ko defee rek donc lu ngeen door, lu ngeen yëkki rek man ko. Ba pare mu ne dañu am 10 000 cellules. Loolu bu ñu ko defee ba pare nag, c'est pour Pastef yépp au niveau national et au niveau de la diaspora. Léegi ci biir commune bi, ñi nga xam ne ñooy leader commune bi danañu fixer des objectifs normalement pour la commune. Bu waxtu ba jotee nag, ku ci ne ci yéen dafa am pàcc boo xam ne ci quartier ba mu nekk ak sous quartier bu mu ci nekk, am na loo xam ne donc ci lay liggéey. Mais tey li nga xam ne donc mooy li ñu fi indi, donc mooy li ci ëpp mooy seen engagement, ngeen yeesalaat ko. Loolu moo tax Doudou nee ne dina am ay nit ñoo xam ne dina leen jox donc la parole tout à l'heure. Mu jaar ci diggante bi aussi, yooyu yëpp DG dina ko préciser. Au niveau di ci télé ni local, wax ju sell rek lay wax, luy defar rek, du def, du wax luy yàq. Moo tax ma bëgg aussi votre prise de parole. Te bu ñu génnee fii aussi, bu ñu nekkee ci mbedd mi, ñu seetu ci moom, wax ju rafet rek lay def, lay wax luy defar, luy boole rek lay def. Loolu moo tax ma bëgg seen parole, première consigne, bu leen fàtte loolu, seeni wax nay luy defar, luy dajale, parce que politique addition la, du sus du wàññi. Ku yokkul rek da nga wàññi, te moom dafa bëgg ñuy yokk. Deuxième consigne, amul gaaruwaale, diw def na nii, diw def na ne, déedéet. Fi mu ne nii, il appelle à l'unité donc et à l'engagement pour que li nga xam ne mooy li suñu kanam ak les instructions yi ñu joxe ñu matale ko. Mu am ay cellules yu fonctionnelles, dootul cellule rek boo xam ne dañ koy bind rek teg. Mu am ay militants yoo xam ne bu ñu ootee des actions citoyennes ou les actions politiques, yéen ñépp ngeen kii ba nga xam ne di ngeen wane seen bopp, nga xam ne yéen a fi ne, keneen new. Voilà, loolu rek donc laa bëggoon introduire ci consignes yi. Donc di leen gërëmaat, di leen sant, di jox la parole dans la
Gërëm di xam ne comme ni ko docteur Bari waxee, Pastef problème d'engagement. Ñun suñu biir suñu politique lépp engagement la. Lu ñu fiy jox nit, lu ñu fiy may nit, loolu yëpp du lu nga xamante ne moo ñu yitteel. Engagement pour le projet, engagement pour la souveraineté, engagement aussi pour le rayonnement de notre leader. Localement nag, suñu leader Assane Mbengue la. Di profiter ci tribune bi aussi di ko féliciter, ndax gis nañu li mu liggéey Dakar Dem Dikk, au niveau de Dakar Dem bientôt 2 ans, macha Allah. Bi muy jël fonction, on lui a remis limite un gâteau empoisonné, benn bureau boo xamante ne vraiment dafa xawoon compliqué. Au bout de 2 ans, Yàlla dimbali ko mu def ci ay performances yu remarquables, ba tey Dakar Dem Dikk est excédentaire. Loolu nag maa ngi ñaan ngeen tàggat ma ko, parce que vraiment c'est du génie, c'est un grand mérite. Ba présentement ñoo ngi toll ci digitalisation. Donc loolu je tenais à le souligner. Waaw, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp ci seen teewaay, parce que politique moom toll ni jamono ji jot xaw naa manqué, waaye nag ñëpp xam nañ seen engagement. Bëggoon introduire dans ci la situation sama waa représentant des femmes de Nord Foire, parce que dañu amoon benn yóbbal, dañu amoon benn cadeau bu ñu bëggoon a sargale DG, directeur général. Loolu peut-être lu ma ci yokkaale rek balaa ñu koy fàtte, suñ ko mënee intercaler dans la prise de parole. Waaw, di wax nag woote bi ñu woote fii tey, c'est pour remobiliser les troupes, comme ni ko suñu doyen waxee fii wala kuy ànd ak Assane Mbengue, dafa am benn ligne de conduite boo war a am. Amul wax bu ñaaw, amul wax bu tilim, amul yàqal nit, amul wax bu bon, lépp dajale, lépp defar, parce que Pastef c'est une grande famille. La grande famille Pastef nag, Pastef bu ñu booloo dajaloo nekk benn, xajuñu si kaw kenn.
Loolu moom yaakaar naa ne leer na ñëpp. Di ñaan ñëpp ñu gën a remobiliser waat au niveau des cellules, surtout waa cellule Nord Foire. Ñoo ngi si ginnaaw fële di leen wax ne nañ gën a remobiliser wu, gën a defar waat, gën a takkaat jaaj yi, xam ne am na ay échéance, am na ay affaires yu nekk suñu kanam yu ñu mën a yu ñuy waajal. Di profiter aussi de l'occasion di ñaan directeur général suñu mënoon, ndax Nord Foire dañ ko fay dégg.
Mbooloo mi, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp nag ci seen tur ak seen sant, di leen gërëm bu baax a baax. Képp koo xamante ne rek yaa ngi yeewoo ci commune bi, maa ngi lay nuyu. Moo xam magu commune bi la, moo xam saltige la, moo xam jaraaf la, imam yi, lépp lu fuy communauté rek lu nekk ci biir Yoff, maa ngi lay nuyu yéen ñëpp ci seen tur ak seen sant. Man nag damay présenté wu, man maay madame Niang Khady, maa ngi féetee côté Biagui, aéroport, Trao, virage, maanaam zone bi nga xamante ne maa ngi fa taxaw di liggéeyal ci wetu DG Assane Mbengue. Mooy li ma leen di doogay limal nii léegi nii. Balaa maa gën a sori sax, dama koy remercier déjà, dama koy remercier moom DG Assane Mbengue, ndax taxawaayam ci biir commune bi, nekk na nit koo xamante ne kii kuy dajale la. Dajale moo tax sax tey jii ngeen gis sama taxawaay fii, ndax mënoon nañ ne rek ñi nekk ci biir fii Yoff ñoo fi ne, waaye vision moo large. Vision bi nga xamante ne moom la politique bi gouvernement bi jagleel, nga xam ne dañuy dooleel ñëpp, daal di rassembler, da nga xamante ne sax doyen bi wax léegi, colonel Seyni, wax na ko ak ñi nga xamante ne jot nañoo intervenir. Ça veut dire que la vision elle est la même. Lépp lu nu mën a def rek ba dajale waa commune bi yëpp, ba dajale ñëpp ñi nga xamante ne am nañ ngëm-ngëm ci suñu nguur gi fi nekk, am nañ ngëm-ngëm ci gouvernement bi fi nekk, am nañ ngëm-ngëm ci vision yi di ñëw ba buñ ne Sénégal 2050, loolu yëpp ñun ñi ñu mën cee taxaw. Kon nag seen taxawaay fii doon na loo xamante ne dañ koy rafetlu lool. Maa ngi koy rafetlu, maa ngi rafetlu aussi confiance bi nga xam ne jox nañ ma ko ba boole ma ci seen biir, ndax tey ji su ma taxawee biir Yoff am fit fitu wax, am sañ-sañ di jël ay kàddu, dafa fekk ne dama nekk ci wetu ginnaawu Assane Mbengue mii nga xamante ne moom mooy ndeyu mbi ji. Tey xëy na su fekkoonte ne am na noo xam ne xoolewu ma ko ci wóolu ak ci noo xamante ne ci yaakaar bi nu ma ko mën a taxawalee jàppale ko fii, kon xëy na instant bi nii sama taxawaay fii kenn du ko lijjanti. Waaye lépp lu am biir Yoff rek, même bu fekkente ne moom demu fa sax ndax jot, xëy na calendrier moom mooy xaw a xat, dina ma ko yéegal, dinaa ci taxawee ni ma ci mën a taxawee, ànd ci ak ñi ma ci mën a àndal ci fépp foo xamante ne fii rek war nañ faa taxawu askanu commune bi. Loolu yëpp nag dara war na ko dul tamit staff bi nekk ci ginnaawam. Ñooñu ñëpp bu ma limee sax damay jum, waaye ñëpp maa ngi leen di sant, ñëpp maa ngi leen di gërëm, di ñaan Yàlla DG Assane Mbengue mi nga xamante ne moo nekk Dakar Dem Dikk, la mu fa liggéey ba ñëpp kontaan, bañ naan dafa am sax surplus li waa ji wax léegi. Loolu Yàlla na ko Yàlla may mu taxawee noonu biir commune de Yoff ba lépp luy soxlay waa Yoff, lépp loo xamante ne bu fi yeewoo yaa ngi koy soxla, moom mu mën cee taxaw, mën la koo fajal. Man nag dafa fekk ne bi may ñëw am na ñu ma jot a àndal ñoo xam ne ñii ngi bàyyeekoo Biagui, ñii ngi bàyyeekoo Cité Asecna aéroport, ñii ngi bàyyeekoo biir Terme Nord. Surtout nag mënumaa bañ a wax sax ba tëb ñooñu, ndax bu ma commencé ne fi ma dëkk laay wax rek dafay xaw a compliqué, du ma wax sax waxu Biagui, waaye Terme Nord lépp lu fa xew rek DG Assane Mbengue ñëw na daal di ci dugal loxoom, dugal ci taxawaayam, dugal ci pas-pasam. Ñu ngi ko ciy sant bu baax a baax. Am na fi ay représentants yoo xam ne ñu ko jógee ba Terme Nord, am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir comité de gestion bi, ñoom ñëpp ñu ngi fi. Tey li ma naan am na yoo xamante ne su ma daan ñëw réunion di dellu di wax rek day mel ni man kese man maay wax, waaye tey def na loo xamante ne sax am na ku ci nekk représentativité boo xam ne bu ñëwee taxaw fii dinañ xam ñun ñii kat li nga xamante ne ñu ngi koy liggéey ci biir Yoff, ni ñu ci fonkee ak li ñu ci jox, ñu ngi koy doxal, ñu ngi koy taxawu. Kon nag du ñu def rek lu dul ñaanal ñi fi nekk nii yëpp. Am na sax ay taxawaay yoo xam ne ñun gënoon nañ koo bëgg sax, ndax xam nañ ne moom DG la, du am jot, mais muy gën a ñëw, ñuy gën a jege population bi, dina tax massification bi gën a yokku, dina tax pas-pas bi gën a yokku, ndax xam nañ ne fi ñu toll nii mobiliser ay nit dafa jafe. Jafe na, waaye terewul moom saa yi bu ñu ko waxee rek, saa yi bu ñu nee lii daal soxal na ma, dinañ ci taxaw lu lépp li nga xamante ne lii ñun mën nañ ko ci. Ñu ngi koy sant nag, ndax biir commune bi gis nañ li mu def. Travaux bu xewle dina ñëw, du ma taxaw di lim, mais am na ñoo xamante ne fii ànd nañu moom def délégation ñëw taxaw fa. Bi ñuy def campagne tamit ñëw na ba sama koñ, daal di fay taxaw, daal di fay wax kàddu yu am solo. Ñu ne déetati bu problème amee ci zone boobu, xam nañ ne ñëpp dañu am problème ay foncier, ñëw na fa, taxaw na fa, yëkkati na fa ay kàddu yoo xam ne vraiment rassuré na population bi. Social bi tamit bàyyeewu ko ginnaaw, social boo xam ne sax biir Yoff la. Man buñ ma ci woowee, c'est parce que en fait dama nekk ci wetam di liggéey. Looloo tax am na social yu bëri yoo xam ne taxaw naa fa, am na ñoo xam ne mën nañ koo seede fii, social yoo xam ne ñëw naa fa, taxaw naa fa, taxawul ko fa, muy ay Conférence religieuse yu am fii biir Yoff, muy ay distribution de fourniture scolaire ñuy joxe, muy ay campagne de vaccination yoo xam ne am na fi, fépp foo xamante ne rek woo nañ ko fa, yaakaar ko fa, ñëw naa taxaw ci ginnaawam pour jàppale ko. Kon nag loolu yàlla na sax, yàlla na wéy. Ñu ngi koy ñaanal vraiment, li mu bëgg moo ko xam, yàlla na ko suñu borom bi mottali, yàlla na suñu borom bi taxawu ñun ñi nga xamante ne ñu ngi ci ginnaawam ba ñu mën a booloo. Liñ naan booloo mooy doole, ñuy xàccandoo di dóorandoo, lépp loo xamante ne yaakaar na ko ci ñun, ñu mën ko ko def rek, ñu mën cee taxaw defal ko. Du ma nag continuer ci kàddu bi ndax xam naa ne temps bi xat na te ku ne am na loo xam ne bëgg nga ko cee sànni. Maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp, di leen gërëm, di sant.
Ak te tey di baalu ñëpp ak si julli gi ñu jóge, di ñaan Yàlla lépp lu ñu ko jaamu ci koor gi, Yàlla nañu ko nangu. Ñu ngi leen di bégee, di leen ziare. Tey nag journée bi dafa spécial ndax cellule Dagoudane ñoo tey ñoo dalal ñi nga xam ne mooy section communale bi. Donc waa Dagoudane, ma bëgg ngeen tàccu seen bopp bu baax a baax a baax a baax a baax. Toutes les générations confondues tey ñëw nañ teew ci mbooloo mi. Maa ngi seen ñoom Maba Diouf, ñoom Ndeye Ñinga, ñoom maire Penzo, maire, comment dirais-je, maire Marème Samba, tonton Matar, les générations, maa ngi seen les Jaraaf, les, comment dirais-je, kii Ngañ, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen wax jërë ngeen jëf. Kon tey Dagoudane mooy Yoff, Yoff mooy Dagoudane. Bu loolu weesoo, li ñu fi dajale tey, je pense que l'essentiel a été dit. Lu ñu fi wax rek waxaat la, ndax ci politique Assane est en train de transformer l'image de Dakar Dem Dikk. Tey Dakar Dem Dikk mu ngi à l'heure du numérique. Fépp foo dugg ci bépp diwaan, mu ngi nekk di digitaliser kër gi. Loolu nag du yëfu pexe, lu mu mën la jàng ko, puisque ku gis li nga xam ne mooy CVE à travers Assane fi mu jaar. Assane, avant muy def politique, c'est un homme d'affaires koo xam ne il gérait des sociétés, di gérer ay milliers de milliers de personnes. Kon li muy def du tàndale, lu mu man la, lu mu jàng la. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla fi mu ne, Yàlla na ko Yàlla dëgëral, te dëgëral Assane mooy dëgëral les membres yi nekk Yoff, te bu ñu dëgëree Yoff, Yoff dina jiitu fii ci Dakar. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax jërë ngeen jëf.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di nuyu ku nekk ci turam ak santam, di nuyu mag, ndaw, góor ak jigéen, ak suñuy kilifa yi ñu fi fekk. Man la Khadijatou Bey, la responsable de la JPS Yoff. Pour ñi ko xamul, la JPS Yoff moom mooy ndawi Pastef yi nga xam ne ni ñooy teewal le président Ousmane Sonko au niveau de la commune de Yoff. Mu am au niveau de Dakar, ñu koy oowee JPS Dakar, mu am au niveau national, ñu koy oowee la JPS nationale. Fii nii nag ci Yoff, dañ fi am ay ndaw yu engagé, yu déterminé, yu gëm projet bi, di ci nekk matin, midi, soir. Lu ñu am, mu néew mu bari, dañ koy def ay activités ici au niveau de la commune. Ci activité yooyu, mën naa cee lim ay dons de sang, mën naa cee lim ay journée de consultation gratuite, mën naa cee lim ay activités environnement yu jëm ci cadre de vie. Yaakaar naa ne boo nekkee kilifa, nga ne da ngay liggéeyal le président Ousmane Sonko au niveau de la commune, nga am ay ndaw yu déterminé, yu engagé, da nga leen a war a téye sa fukki loxo ak juróom. Ndaw yooyu, boo leen sàgganee, jàppee leen ay wujj, di acharné wu ci ñoom, di teg ci ñoom injustice, liñ naan alalu ku sàggan, ku farlu moo koy for. Te tey jii le DG Assane Mbengue mii moo for alal jooju noonu, muy la jeunesse patriotique de Yoff. Le DG Assane Mbengue moo ñu tàllal loxo, moom moo ñuy taxaw, ndaxte ci ouverture moom moo ñu oo, te bu ko neexoon bañ ko def, ndax dama ne bu fàttaliku woon démb rek, xolom dina siisu, ndax depuis 2017 ba léegi man maa ngi ci biir Pastef. Di ko Amane Ndiaye waxee lépp, fii la ñu fekk. Élection Yewwi Askan Wi 2022, fii la ñu fekk. Bu ñu waxee dëgg te Yàlla rek tax, injustice amoon na fi jëmale ko ci wetam moom. Kon moom mi ñu jàppale, moom mi ñu taxawu, dañ koy rendre la monnaie de sa pièce. Diisoo la woote, diisoo ci ñaari fànn, muy la commune bi ñu boole, muy Yoff, muy cité nouvelle comme muy Yoff traditionnel, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Kon dañuy diisoo pour commune bi.
Dañuy diisoo ci beneen fànn muy Pastef Yoff, parce que taxawaayu Pastef Yoff dafa war a gën a dëgër, dafa war a gën a samp. Fii kuy jug di balballu rek, c'est parce que Pastef moo jugagul. Pastef géej la, Pastef Yoff géej la. Ñii di balballu xorom nañ, bu ñu jógee ñoom ñëppay seey, du ñu feeñ. Kon dafa jot ñu xoolaat suñu taxawaay, xoolaat suñu doxalin. Su jëkkee ci fan à travers les cellules. Suñu président Ousmane Sonko daf ko wax, dafa bëgg 1 million de cellules. Nee na vente des cartes dafa bëgg mu tulleeg Mali jaxasoo rajoxoo, ñu dëbb réew mi ba moom. Élection locale yi di ñëw, ñu def razzia au niveau du Sénégal. Te nag élection bu waree am fii au niveau de Dakar, incha Allahu rabbi, bu ñu ko fekkee te tal ko, les premiers résultats au niveau de Dakar, Yoff la war a njëkk jénnee. Lii di may ndam le président Ousmane Sonko au niveau de Dakar, Yoff la war a fëlee. Te kan nañ ci yaakaar? Mooy ànd ci avec le DG Assane Mbengue. Ñan lañ ci yaakaar? Mooy la jeunesse patriotique de Yoff. Yan lañ ci yaakaar? Jigéenu Yoff yéen nañ ci yaakaar. Lu jigéen bokkul baaxul, lu jigéen bokkul wóorul. Kon dama am contentement bi ma taxawee jàkkaarloo jigéen ñu mel ne yéen, jigéen ñu engagé ak jigéen ñu déterminé ñu yéen. Mais nag lu jigéen taxaw taxaw, suñuy càmmoñ yu góor yi duñu des ginnaaw, ndax ñoo ñuy may fit, ñoo ñuy may doole, ñoo ñuy may kàttan, rawatina ak waa Magi Pastef Yoff. May nuyu sama papa le commissaire Bey, di nuyu sama papa yi teew yëpp. Sama papa Diène, maa ngi lay nuyu bu baax, di rafetlu sama yaay, di nuyu sama yaay bu baax, di am kontante ak mbégte taxaw jàkkaarloog yéen fii ci li ñu boole muy Pastef Yoff, ci li ñu boole muy Yoff. Ñu fas yéene koo liggéey pour may le président Ousmane Sonko doole, pour may Pastef Yoff doole, pour may ndam tous les patriotes de Yoff, incha Allah rabbi, ci élection yi ñuy waajal ci merci.
Parce que sànq sama kii, sama binôme Khadiata Bey wax na ko, parce que bu ñu xoolee Yoff instant bi, ku nekk mu ngi tëb tëblu di balballu, parce que terrain bi moo vide, parce que terrain bi moo ñàkk benn booloo bi nga xamante ne ñii am na fu ñu féetee, ñii nekk si di ginnaaw DG Assane Mbengue. Mais comme ni ko Amath waxee rek, parce que bu baax bi moo nekk nii, te képp ku xamante ne yaa gën a ñëw suivre, yaa gën a xam ne ñun ñii nii, maanaam maafe bi nekk kii bi, maafe bi ñun tige dege lañ si. Beneen bi, bon, maa ngi jël parole au nom de madame Guèye Fatou Bintou Ndoye mi nga xam ne mooy responsable cellule Pastef Ngaparou, di réaffirmer suñu engagement, suñu ancrage à monsieur Assane Mbengue mi nga xamante ne moom moo fi suñu Ousmane Sonko, moom moo fi suñu président Ousmane Sonko. Bon, jusque di gën a woo nit ñi à plus d'ouverture, que ñu gën a yaatal affaire yi, xam ne mënuñoo am dara si xaajaloo. Dañ jéem a xool nu ñu gënee fexe booloo nekk benn, xam ne Yoff instant bi lu ñu jot a perte bëri na, parce que lépp loo gis am na fu mu tàmbale. Biñ ko jëlee choisir ko pour mu nekk maire, candidat à la candidature maire Yoff, am na nu mu fa demee woon ba tey jii nii moo waral Yoff tardement bi nga xamante ne moom moo fi nekk te ñëpp seetlu ko. Instant bii nii, comme l'heure est à l'unisson, ñu ngi jéem a, ñu ngi woo ñëpp pour ñu jéem a gën a yaatal affaire yi, parce que le président Ousmane Sonko mu ngi woote pour ñu am 1 million de militants actifs et plus de 10 000 cellules yoo xamante ne gars yi reconnaître nañ leen ci seen engagement yi nga xamante ne moom la ñu war a am. Donc ñu ngi woo ñëpp ci l'unisson, ñu jéem a xool nu ñuy gën a jàppante nekk benn, xam ne doole Yoff Pastef la, te Pastef Yoff mënul dem ci éclatement, ku nekk am foo jaar. Ñu ngi réaffirmer suñu engagement à notre leader Assane Mbengue, di ñaan waa Yoff ñu fekk suñu si loolu noonu, incha Allah. Jërëjëf.
Wax ne wax ji moom tënk nañ ko ba pare. Ñun moom, li ma waxoon keroog bi ma la jotee téléphone rek, ñu ngi taxaw sa wet, taxaw sa ginnaaw, fépp matale la fépp, parce que yow yaa ñu wan loolu. Su ma juumul, Assane, 2022 yaakaar naa lañ xamante ci Ouest Foire boobu mu ngi nekkoon candidat. Mais lenn rek moo tax toujours may bëgg a nekk ci côté, mooy nit ku diiñ, ku yaru, ku am respect. Depuis ma xam ko, musuma dégg mu wax benn bassesse. Lu baree bari xew na fi, mais soo waxee rek mu ne génn leen ñu dem, ndax lu dul jàmm, jàmm moo ko gën. Macha Allah, yal na la Yàlla defal jàmm, Yàlla yokk la, Ñun waa Ouest Foire kontaan nañ ndax gis nañ lépp. Bu école ubbee, yaa si mën. Bu koor jotee, yaa si mën. Bu tabaski jotee, yaa si mën. Man moom lenn laa la woowee, mooy Assane, mooy vite fait et bien fait, mooy DG Assane. Waaw, parce que merci beaucoup, mënu ma nag wax, mais merci beaucoup, jërëjëf.
Ci jëf lay doon. Ñun ñëpp ay mag lañu. Politique xumbal neex na lool, mais ñu jéem si sérieux tuuti dina baax. Pour nga sérieux nag mooy lenn: pour Assane nekk Assane ba mën a yor Yoff, dafa am fu muy jaar. Fi muy jaar nag mooy vente de carte yi. Ngeen jéem a góorgóorlu ci cellule yi ngeen di samp. Su ngeen sampee seen cellule, bés bu nga xamee ne dañuy carte yi jaay nañ ko ba pare, au niveau communal dañuy fal coordonnateur. Su boobaa képp ku nga xam ne fekkoon na nga jaay sa carte, su boobaa sa coordonnateur mooy voté. Su voté, bu boobaa Assane taxaw Yoff, bu boobaa dina doon de façon officielle. Waaye nag su fekkee dañuy ñëw di xumbal rek, di wax bëgg naa Assane, bëgg naa Assane, te bés bu laajee nu fal ko, fekk cellule amul, bu boobaa suñu bëgg Assane dafay des. Sama wax nag du bari. Ñun ñu ngi nekk Tongoor, dañuy liggéey, te liggéey bi ñuy liggéey Tongoor doonul benn cellule rek. Yoff dafa, Tongoor dafa bari ay cellule, ndax bu doonee 25 personnes, yaakaar naa ne am 25 personnes yomb na, waaye mu fidèle moo ëpp solo, ndax dajale ay nit rek te soo leen wooyee du mën a ñëw, je pense que loolu du jëm fenn. Mais ngeen góorgóorlu rek. Li may jeexale daal mooy su ngeen bëggee Assane, da ngeen koy jëfe. Jëfe bi mooy pour ne na nga jéem a dem sa koñ, nga uti 25 personnes sa cellule, nga taxaw ba bés bu ñu waree fal Yoff, ngeen fal Assane. Jërë ngeen jëf.
Man maay chef de division affaires sociales bu Dakar Dem Dikk. Xam naa DG dina jomb parce que lii may bëgg def, sàkkuwu ko, yéegu ko. Je suis venu de manière spontanée. Man publication Barbila laa gis, moo publier programme bi. Ma ne ah, comme waa Yoff dañuy diisoo seen biir, xëy na ñoom seen biir xamante nañu, waaye foog man ma ñëw nag, man personne extérieure bi, déy leen kan mooy Assane Mbengue, seen doom bi. Man Dakar Dem Dikk maa ngi fa dugg avril 2005, receveur laa woon di ko ñafe. 2009 ma nekk régulateur. Bi ma ñëwee receveur sax, nekk naa délégué du personnel, am deux mandats yu tegloo titulaire, bàyyi syndicat, promotion am, ma nekk régulateur, mu jige ma dem service communication, maa yoroon communication interne. Ba tey man maa yor service social. Mais li ma leen bëgg déey mooy Yoff am leen fulla yi jël Assane Mbengue bi dénk ko seen affaire locale. Am na lu tax ma wax ko? Assane Mbengue moo fekk Dakar Dem Dikk ci taatu saaku yi, yëkkati ko ba ci kaw. Man ku ma xam-xam ni man kenn moomu ma, man kenn moomu ma. Xam naa tey dina jomb ci man parce que lii du ko xaar ci man. Service social bi ma yor depuis 3, 4 ans, kenn xamul woon lan mooy service social, c'était inexistant. Bëri na ay ñu ma xàmmee ci biir salle bi ñuy liggéey Dakar Dem Dikk. Bi mu ñëwee foofu la njëkk a dóor baaraam côté social. Femme de ménage yi la njëkk defar seen affaire, jël li nga xam ni ci gàttal Dakar Dem Dikk capitalam c'est 1 milliard 500 millions. Bi muy ñëw ay dettu plus de 10 milliards la fa fekk. Xanaa kon dañu waroon banqueroute, moom dafa waroon ñëw ñu tëj kër gi. Mais première ambition moo doon duñ fi dàq kenn, dinañu delloowaat nit ñi seeni àq ak seen yelleef. Relevé na suñu niveau salarial, fay na suñuy dette sociale. Xam nga ku fay dette sociale mooy lan? Mooy li gars yi doon toje, yow toje woo ko, da nga ko jël delloowaat ko travailleur, ni plus ni moins. Accord d'entreprise Dakar Dem Dikk def na 25 ans di jeex, di làmbaatu, di wut nan la ñuy def ba déggoo ci benn affaire wat gaal ak yégoo. Bi mu ñëwee fekk na fa liggéey bi de, ñetti DG traversé nañ loolu. Mu ñëw ne wóolu naa leen fi ngeen toll ci liggéey, je ferme les yeux, dama koy signer. Utiliser ci benn pédagogie, benn social living boo xam ne le 29 décembre bii passé lañ ko signé. Tey Dakar Dem Dikk, on voit les signaux au vert.
Ñi fi nekk ci salle bi mën nañ ma seede de. 2 at ak ngi Dakar Dem Dikk dañ daan am ay problème salaire, di yéex a fayeeku. Léegi waxuma la teel a fayeeku, mais dañuy am sax liñ naan bonus annuel, benn mbaxuus boo xam ne 2 at ak ngi mu ñu koy jox. Yii yëpp nag, man su ma ko gisee, man damay góor. Yii yëpp su ma ko gisee ci nit koo xam ne c'est un Sénégalais bon teint, jàng fa mu war a jàngee, juddu fa mu war a juddoo, ñu dénk ko lu ñu toll, ay naataangoom jiitu fi daan ko jàppalee naka sudul noonu, mu ñëw delloowaat lépp travailleur yi, ñun du ñu gën a gore. Man dama ni man dinaa ko soutenir sur le plan professionnel, parce que loolu lañ seq. Lim ma dénk dinaa ko doxal ba doxal fu ma mënul. Maa ngi xool Baye Diène, sama xel war dem ci ku décédé tey Dakar Dem Dikk dalay jaxal 1 million. Kii mën na seede ambulance corbillard fii ba Kédougou dem nañ fa, fii ba Kaolack dem nañ fa, lu ci ne da nga koy dimbalee agent yi, te yooyu amul woon Dakar Dem Dikk. Dinaa ko soutenir sur le plan professionnel, dinaa ko soutenir sur le plan politique, dinaa ko soutenir sur le plan religieux, parce que ñoo bokk suñu Tiwaawan. Ngeen baal ma ak, dama bëgg daal ngeen am fulay mos Assane Mbengue sur le plan local. Ngeen baal ma ak, jërë ngeen jëf.
Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo imam, mu joxal ñu ko DG, mu joxal ñu ko nit ñi fi nekk ñëpp. Di beral nuyoo sama collègue conseiller yi nga xamante ne ñu ngi fi. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu suñu buntu ci DG muy grand-père, di ko sant nag bu baax a baax, parce que dafa am ci wax ji li ma fi dégg ñi jël parole boobu ba léegi ñu di ko wax mooy yaatal. Xaw ma ku yaatalul, xaw ma ku additionné wul, mais du grand-père, parce que addition, bëgg a additionné ak bëgg a yaatal moo tax ñun bu ñu soxlaa pour parrainer monsieur le DG, mu ne soxlawul ngeen di dem, dinaa ko dox, te xamul sax ñi ci ëpp ci ñun ci ban obédience la bokk, parce que ñun regroupement lañ, on n'est pas une seule association, on est plusieurs associations yoo xamante ne ñoo def regroupement di def conférence chaque année. Su ko neexoon ne xaw ma fu ngeen bokk, wala mu ne bokku leen Pastef sax, kon mënuma leen a yóbbu ci DG. Mais bëgg a yaatal ak bëgg ñu am contact ak moom, bëgg ñu duggante ak moom, moo tax moom moo ko dox. DG mënoon a yónnee, ndax ku ne xam na ni boo xasee ba nekk chef de service rek amatoo jot, waxuma laa nga nekk directeur général. Dafa bàyyi itteem, bàyyi soxlaam, ànd ak ay nitam, solu ba rafet, ñëw toogal ñu, nekkal ñu fa, sagal ñu, teral ñu. Kon DG amuñu sa fay. Yàlla mi am fay, yàlla na la Yàlla fay. Commune Yoff bi nag ñun ñoo ko bokk, kenn mënu fi génne kenn. Politique làmb xol la rek. Ki àndul ak yow tey, yow yaay def wala nga won ko li war a tax mu ànd ak yow. Man loolu laa gëm. Man awma parti boo xamante ne dama naan parti bi ci laay dee, su dul parti bi du ma dund, awma ko man. Bien que nag regroupement bi c'est apolitique. Li may wax ñi ci politique as tuut man la engagé, mais engagé wu regroupement bi. Mais damay wax rek ni ñun de sant nañ la au nom de toutes les femmes de Nord Foire, gërëm nañ la, gis nañ li ñu defal, xamal na nag ay gor nga lebal, su fay ko jotee dinañ la fay ba bis kàttanu Yàlla. Jërëjëf, merci beaucoup.
Ex-détenus et les blessés de Tànk, Ngor, Ouakam, Yoff. Ñii taxaw suma wet, kii mooy suñu représentant ci CODEPS, muy Moustapha Fall, dëkk Ouakam. Kii mooy Djibi Niang, le frère de docteur Niang bi nga xamante ne ci xeex bi la ñàkkee tànkam, dañ ko amputé, dañ ko montel tànk. Am na ñeneen ñu fi nekk ñu su mel ni ñoom lépp daaw ñu ngi ci kaw ba tey Ouakam, bokk suñu ay Ibrahima Sonko ak ñeneen ak ñeneen, ah waa Ngor, tous les combattants de Ngor ñu ngi fi, ñoo xamante ne même bu fekkee ne sax ñoom blessé wuñu ci xeex bi wala ñu tëj leen ci kaso, maax ñoom ñoo doon ne ci terrain bi di xeex, te def nañ lu ma deful ci xeex bi. Ñun nag, les ex-détenus et les blessés de Ngor, Ouakam, Yoff, Tànk, depuis ñu génn prison, depuis ñu génn prison, parti bi jël pouvoir bi, ñu ngi wër ko ñu jàppale ci suñu ay jafe-jafe.
Mais gisuñu kenn ku dul Assane Mbengue ci suñu ay problème. Assane, ba fi may waxee ak yéen nii, ñun les ex-détenus et les blessés, may nañu 15 postes Dem Dikk si côté yëpp, muy chauffeur, muy receveur, muy sécurité. Loolu yëpp Assane Mbengue moo ko defal, te defal ko lu dul Ngor, Wakaam, Yoff. Su ko neexoon mu ne Yoff la dëkk, yem si waa Yoff, déedéet. Mais Assane, li lay wan ne la du koo xamante ne maire Yoff kese lañ ko war a dénk, mais dañ ko war a dénk sax maire Dakar yi. Su ba bu Sonko faloo ba wàcc, ñu jël Assane Mbengue def ko président. Parce que man j'aimerais bien ab lébu nekk président Sénégal. 2029, bu Sonko yéegee ba pare si mandat ñu fal Assane Mbengue. Man nag Thierno Gueye, ah, tous les ex-détenus et les blessés de Ngor, Ouakam, Yoff, maa ngi si ginnaaw Assane Mbengue tey, maa ngi si ginnaaw Assane Mbengue suba, maa ngi si ginnaaw Assane Mbengue ginnaaw suba. Te di leen wax nag, Assane, instant yaay décidé bés bu cellule bu ñu ubbee njaay carte bi, man tóngoor gi ma dëkk, yaa may wax ñaata cellule nga bëgg ma montel la ko. Yàlla def na loolu moom am nañ ko si politique, ndax man bu dee maire Yoff, li may nekk ndaw ndaw, fal naa ñaari maire. Ablaye Diouf Sarr maa ko faloon, maa ko wàcceel. Seydina Issa maa ko faloon te dama koy wàcceel. Te yow laay fal, yow Assane Mbengue, incha Allah, ak ñi ma àndal. Ñun nag Assane, dañ ñu tàggat si bu ñu attaqué kenn, bu ñu xas kenn, duñ ko def, parce que suñu manga te yar bi ne si yow rek a nekk si ñun, moom nga def si ñun. Waaye nag politiquement, wax dëgg fa Yàlla, ñun du ñu gis koo xamante ne suñuy tawat moo si gaaw, suñuy soxla moo si gaaw. Xam nga kooku noonu duñ ko gis dem di àndi jeex keneen. Assane lañ fi gis ñun les ex-détenus politiques, li ñu doon naqari, ñu doon génne di kaas, di def ay conférence de presse ak yëpp, Assane Mbengue moo réglé loolu, moo tax génnatuñu, kaasatuñu. Man nag li ma bëgg mooy Yoff, Ngor, Wakaam, ñun ñëpp nañ jóg nekk derrière Assane Mbengue, parce que ñun lébu yi, il est temps que ñu àgg fi ñuy décider ci kaw. Te kii nii amuñu lu ko ëpp ci politique, amuñu lu ko ëpp ci Pastef. Billaahi wallahi taalaahi, bu ñu sàgganee Assane Mbengue mii nii, dinañ màtt suñu loxo wiccax. Parce que man li ma leen wax leer, fal naa ñaata maire, ñaar, gisuma dara. Assane falaguma ko de, te pourtant defal na ma dara. Kon ku mel nii nañu ànd ñu jox ko suñu maire, parce que Dem Dikk la mu fa def, wax dëgg fa Yàlla, loolu xajul si Yoff. Parce que lu toll ni Dem Dikk la fa nekk, Dem Dikk dëkk la, réew la, ku ko mën a maîtriser, kon Yoff du la jaaxal. Ñi fi nekk nag di wax, di jéem a xaalal seen bopp, ñun dépassé nañ politique yooyu. Ñun léegi nouveau type de Sénégalais lañ. Dañuy nekk ay xale yu ndaw, mais politique dañ koy xam. Man mi ngeen di gis ni en 2012 maa ngi woon assemblée di fa liggéey comme chauffeur si hémicycle bi, dama fa doon nekk di dawalal Fatou Thiam. Kon politique dara rëccu ma si, dara rawu ma si. Bu ñu foogee ne ñun dañ nekk ay ndaw, nekk ay combattant, doon xeex pour Pastef rek, amuñu xam-xam. Am nañ xam-xam si politique, mais xam-xam bi nag du tee ñu xuppi suñu ay bët di xool, di xool lu baax si ñun, di xool lu baax suñu dëkk. Waaye man li ma gis, man Thierno Gueye ak samay morom yi ma àndal, mooy DG Assane Mbengue doy nañu, DG Assane Mbengue doy nañu, nañ ànd ak moom. Wasalaam.
Commencé ko ci sama papa docteur colonel Ndoye, DG, yéen ñëpp maa ngi nuyu, imam. Di commencé samay kàddu yi may yëkkati, baalu ñëpp ak baal naa ñëpp ak. Man la Mame Coumba Thiaw, je suis inspecteur du travail et de la sécurité sociale. Je suis en même temps responsable cellule Mbengeen. Voilà, dañuy avant tout rafetlu initiative bi nga xam ne le DG Assane Mbengue daf ko jël, muy rassembler waat troupe yi, diisoo avec les patriotes. Je pense que ku ne politique wax mbooloo, ku ne politique wax rassemblement, wax ñëpp fédéré wu nekk ci autour de benn intérêt général boo xam ne tey ñëpp war nañ ci mën a dëppoo, ñëpp tàggu ci. Je pense que loolu Assane daf ci nekk depuis moo ñëwee fekk fii ñuy liggéey. Assane si loolu la musa oo nit ñi. Man dama koy remercier personnellement parce que dama am un cas de dossier boo xam ne je devais partir en voyage, dama koy wax.
Am na ñoo xam ne dañuy def lu baax, mais duñu nangu ko wax. Damay profité ci tribune bi remercier ko. Je devais partir en voyage, ma samay dossier traîné au niveau de EGG, mooy fi ñu teg defaree les ordres de mission. Dama ko woo, pourtant damay dégg ay rumeur, Assane lii, Assane, mais dama ko woo personnellement, mu gérer ma sama dossier. Loolu dama ko ciy remercier. Te loolu benn cas rek la, mun naa citer yeneen ak yeneen. Ñi nga xam ne ñoo ma jiitu en tant que des responsables, je pense que li ñu wax, wax bi yëpp benn la. Gis nañu, xam nga li ñu naan lu ne feng kenn du ko jeex. Assane, li nga xam ne moom lay def ci Yoff, je pense que yàgguma dugg ci ak pour parti bi. Gis nañ ci loo xam ne tey suñu ay principe ak suñu ay valeur, parti Pastef bi tey épousé na ko, ñu dugg ci. Mais biñ ko duggee aussi amul ci benn regret boo xam dañ ko ciy am. Te loolu lan moo tax Assane bi nga xam ne moom la ñu ñëw di liggéey derrière Assane. Am na kenn ku ñu fi doon fekk koo xam ne ni peut-être du ñu am courage wala du ñu am ambition en tout cas yeggali fi ñu bëgg a dem, mais Assane mi nga xam ne moom mooy le DG Dakar Dem Dikk, am nañ ci moom kóolute. Te kóolute bi nekkul loo xam ne dañ koy wax, ay fait la yu concret yoo xam ne dañ ko gis mu koy def, muy social, muy côté boo mënti jël, Assane mu ngi ciy bay wayu tànkam comme gars yi ni ñu koy waxee. Waaw, olof bi nag taxu ko leer trop, mais di wax ne Assane daal li nga xam ne moom la oote muy tey diisoo bi, en tout cas initiative bu baax la. Parce que tey je pense que même Assane budul Assane, ki nga xam ne moom le président Ousmane Sonko tey li mu woote, ces sorties yi nga xam ne dernièrement moom la Ousmane Sonko def yëpp, mooy que ne nañu ibbi yaatal. Donc bu fekkee ne Assane Mbengue oo nañu ci yaatal boobu noonu, dangay ne moom dafa topp ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, loolu mooy suñu njiit ñun ñëpp, mooy suñu leader. Lu muy oote, Assane bu ci nekkee, boo foog naa képp koo xam ne pastefien nga tey war nga ci mën a foofu adhérer. Mooy que ne tey nañu yaatal ñëpp, bu ñu ne kii Pastef la, tey nañu def une grande massification, une grande mobilisation, ñun ñëpp ñu def autour de Assane, comme Assane loolu la wax, Ousmane Sonko loolu la wax. Maa ngi gërëm ñëpp, di remercier ñëpp, di jël kàddu yi nga xam ne moom laa fi yëkkati. Jërë ngeen jëf.
Maa ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di jiital ci nuyu bi DG, di nuyu mag ñi ak ndaw ñi, góor ñi ak jigéen ñi, di leen ziar, di kontaan si bokk ak yéen jataay bi. Man maa ngi tudd Baye Ma Ndiir Ndiir, nekk responsable cellule Tongo, di candidat à la candidature pour maire Yoff. Je pense que warul bett kenn. Gis naa ñu lancé sax candidature Assane, mais xam naa kon maak moom ñoo ko nar a xëccoo. Ah waaw, donc je pense que li ñu def nii am na solo, mais dañu war a xam ne bi xeex jotee ñun ñëpp dañu àndoon xeex ak suñu ay contradiction. Man li nekk Pastef daf ma neex parce que coow yi baax na, parti lañ nekk, dañ am ay xalaat, ñii dañu gisee nii, ñii gisee ni ñu coow mu rëmbandoo. Benn instant coow li du wàññi dara, parce que ku nekk ci coow li mën nga liggéeyal parti bi te doo ko wàññi dara. Donc coow loolu coow nañ ko dem ci présidentiel gagné, coow ko dem ci législatif gagné, mais duñ ko coow mu dem ci local gagné. Donc pour ñu dem local gagné, il faut que coow li au moins ñu def benn trêve pour mën a gérer Yoff en attendant ñu dellu ci coow. Et que je pense que ku mel ni Assane kenn la ci leader yi, parce que Yoff am benn leader mu nekk Assane moom kese mu nekk fi leader, loolu gâché la, amul benn sens. Mais li am sens mooy ñu am benn leader bu mel ni Assane, mu aider à ce que ñu am yeneen leader, ñu am ci Yoff plusieurs leaders politiques, pourquoi pas. Donc je pense que affaire bi addition la, comme ni ko sama yaay jële waxee sànq, dañu war a def addition, mais dañu jox la ay leader gentleman yoo xamante ne ni benn instant dañu war a bàyyi seen bopp, mais parti bi rek intéressé leen. Fi ñu toll nii, ni mu demee nii, yéen ñii ñëpp vous êtes d'accord que ni sama waay bu baax ji nee ne bii mooy bu baax bi, ça veut dire que am na bu ñuy prétendre ne mooy bu bon bi, yaa ngi gis. Donc moi je pense que ñaar yëpp yu baax la, je pense que ñaar yëpp yu baax la. Dafa soxla rek ñi nga xamante ne ñun ñii ñëpp toog, am na fii kuñ jiital, ñun ñii ñëpp jàpp nañ ne Assane mii mooy suñu leader, mooy leader. Ña fi newul aussi, bu ñu leen seetoon dina am kuñ jàpp ne mooy leader. Ça veut dire que ñun si Yoff am nañ ay leader. Leader yooyu vraiment dañu war a am courage jàkkaarloo waxtaan pour que njaboot gi dajaloo, parce que Assane mii su demee seeti Leader bi fi newul muy, je vais le nommer Mbène Faye, bu demoon seeti ko, waxtaan ak moom ne mbooloo mi nañ leen dem, mbooloo mi yëpp topp si. Je pense que comme itam mën na la même chose. Et que man je reviens sur la candidature. Candidat laa si biir candidat si biir Pastef, mais suñ ma nommé woon ma nekk candidat bi, dama doon bëgg Pastef yëpp, sans exception aucune, ñëpp ànd ñëw jàppale ma pour ma mën a conquérir maire. Donc mais bu nekkul man aussi, man dama bëgg ni dama bëgg bu nekkul man aussi, ak ku mu mënti nekk, ku mu mënti nekk, utuma si benn xaaj ak seen, ku mu mënti nekk, ñun ñëpp ñu teg suñu ay ego à côté, xeex, parce que suñu objectif lenn la, mooy parti bi am li Ousmane Sonko bëgg a def. Khadijatou rappelé que sànq mooy ñu def razzia, ñu def razzia, jël maire yëpp. Te loolu pour ñu am ko, il faut que ñun ñëpp ñu ànd. Je pense que man si loolu laa di invité Assane, si loolu laay invité mbooloo mi, si loolu laay invité Pastef yëpp. Liggéey bi nag amoon na étage benn instant, mais ñun au niveau de Tongoor particulièrement avancé woon nañ bu baax, mais bëggoon defar, bëggoon defar, bëggoon boole mbooloo mi moo taxoon benn instant ñu stand by pour bañ a invité, préparer ay manifestations yu mag. Je pense que Assane dem naa ba si moom nekk ñu ngi organiser, préparer benn manifestation bu mag, ba mu joxoon ñu accord am ne dinañu si jàppale. Mais bëggoon defar moo taxoon ñu demandé ñu à ce que ñu teg ko suuf pour mën a rassembler mbooloo, ñu teg ko suuf pour que ñëpp booloo. Je pense que lii benn la si pas la bu am solo. Ñëpp dinañ gis li mu def ak ñi ko uyu si ak niñ mel, parce que je pense que ñi fi taxawagum ñëpp wax ay responsable cellule lañ. Te man cellule bi ma jiite tey, Maam Ndianga nekk coordinateur bi, moom mi moo ñëwoon ba Tongoor montel ñu cellule boobu. Donc je pense que responsable cellule yooyu yëpp ak moom mi ak yeneen responsable cellule yëpp yëpp si yoon, suñu dajee waxtaan, war nañ mën a ànd dem nekk benn. Et que maire bi moom, bu soobee Yàlla, dañ koy jël si kàttanu Yàlla, dañ koy jël. Mais loolu dafa laaj rek ñun ñëpp ñu ànd. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Jërëjëf Baye Niass, jërëjëf Baye Niass, jërëjëf Cheikh al Islam. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu si turu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kilifa yi, maa ngi leen di nuyu, jiital si nuyoo bi jaraaf Mot Ba. Jaraaf, ñu ngi lay jiital si nuyoo teewaay bi, di la jox sa wàccuwaay, di la gërëm, di la sant ci sa teewaay. Yal na Yàlla dëgëral sa taxawaay. Su ma tàmbalee ci jaraaf, lan moo tax man Ibra Diène, responsable magu Pastef Ngor Wakaam Yoof? Lan moo tax Ngor Wakaam Yoof? Loolu moo mas a am Ngor Wakaam Yoof, muy suñu taxale ko. Te Ngor Wakaam Yoof ca Senghor ba Macky Sall dafa am kilifa gu lépp bu war a toog Ngor Wakaam Yoof, nekk ci ministre bi, te kii lañ ko yaakaar. Assane Mbengue mii lañ ko yaakaar, Yàlla na ko Yàlla def. Su ma taxawee fii di wax si turu magu Pastef, damay ubbi sumay loxo comme ni ko suñu kilifa waxee, Ousmane Sonko, président Pastef, nee na nañu ubbi suñuy loxo. Suma xol dafa sedd, suma xol dafa sedd, Ndax Amath seede la ci man, madame Diop seede la ci man. Ba mu méttee ba métti, ñu toog war a def le responsable communal. Léegi suñu mbokk tongoor bi dafa wax ne nañu oote aljamaatu rahmatun wal firqatu azab, yadullahi ma aljamaa. Que Assane o képp ku nekk ci Yoff pour ñu ànd dem liggéey. Assane yàgg na ko def, yàgg na oote, mais malheureusement dajewul woon ak mag yu mën a jël seen responsabilité comme magu Pastef pour jàppale ko ci li nga xamante ne moom la bëgg. Jour boobu laa jël suma responsabilité ne ñu fal ma, ñu ñàkk ma fal, man dinaa dox tànku responsable magu Pastef Yoff, Ngor, Wakaam. Lan moo tax keroog maa fa nekk di dajale, maa fa nekk di dajale, waaye moom ak humilité ak yaram ak tegginam ak mbaaxam dafa jóg ne ma: "Imam, bàyyi ma dem." Ma ne ko: "Déedéet, bul dem, toogal." Te kat encore une fois maa ngi koy gërëmee duut bay masuma xam Assane. Assane Mbengue xamuma ko woon, miinuma ko, bokkuma ak moom génération. Wax dëgg Yàlla, ba may nekk armée si njàmbarte colonel Ndoye, colonel Ndoye mi moom recruté à Mbour, colonel Ndoye moom recruté à Mbour. Kon kii yàgg na dimbali waa Yoff. Maa bëgg a dem armée, daw ba dem Mbour pour ñu recruter ma, ma fekk fu muy médecin chef, ma ñëw mu recruter ma, ma dugg armée. Tey jii maa ngi toog di wax ak moom. Kon su ma ko toogee di ko xool, dama koy xool avec les yeux fermes, xam ne kii bëgg na Yoff. Duut bey ne ma dañuy xaar Assane. Ma ne ko: "Kan mooy Assane?" Mu ne: "Assane responsable Pastef Yoff." Ñu ne ma: "Imaam, joxeel ñaan." Ma ne: "Déedéet, dafa am ku ñuy xaar." Bi Yàlla defee mu egsi, ñu joxe ñaan, commencé liggéey bi ak humilité am, mu ngi sëgg ci téléphone am, waxul, saxatul, jàppul, bàyyiwul. Ma ne: "Du béy, kii mooy Assane?" Mu ne: "Waaw." Ma ne ko: "Mii kii ku am yar la." Te booba neneen laa ñëwee, mais ba ma ko gisee, lépp lu ma jàppoon dama koo baax. Nit da ngay am gis-gis, da ngay am vision. Vision bi ma am ci moom, ñu bari oo nañ ma ci ruq: "Yow looy topp booy bi? Yow da ngay géwélam, yow da ngay nangam nangam." Lu nekk nañ ko wax. Moo tax ma ñëw tey, comme caméra yi Yoff yépp a ngi jàkkaarloo moom, ma ne leen Assane rek. Assane la ñu bëgg ñun, ñun Assane la ñu gëm, ñun, ñun Assane la ñu gëm. Jërëjëf. Mouhamed jaar na fi léegi. Mouhamed muy kii nga xamante ne moo yor social Dakar Dem Dikk. Gaa su ma waxee ne Assane defal na ma, dafay mel ni ana ana lay sa huwa. Déedéet, du man la defal, ndax man maa ngi ak suma société di góorgóorlu, mais Dakar Dem Dikk la defal. Mais la mu defal Dakar Dem Dikk, man suma xam-xam àggewu fa woon. Muy lan? Honorable ministre, ñu respect. Tàccu leen ko, tàccu leen honorable. Dalal jàmm, dalal jàmm, jërëjëf. Lii rek firnde la yaram ak tegginam moo tax ñëpp dinañ ñëw uyu si la, incha Allah. Yal na la Yàlla sàmm. Dakar Dem Dikk, mu ne ma socialu Dakar Dem Dikk Partenariat ak funéraire international. Man loolu dama ko mas a xalaat, xalaatuma ko. Mais loolu fayu campagne électorale corbillard bi doon campagne ci biir Yoff, ñëpp di wax, mais tëj na seen gémmiñ ñoom ñëpp. Maa ngi def appel képp koo xamante ne kii yaa ngi ci biir néeg yi, li la naqari mooy li nga xamante ne moom lañu yaakaar ne moo fi am te amu fi. Ndax Assane oo na ñëpp. Man en tant que Ibra Diène, magu Pastef, maa ngi yëkkati sumay loxo di ko tàllal képp koo xamante ne que Pastef nga gëm, melal ni Ousmane Sonko mi ñu gëm, muy ngeen bàyyi ñëpp, bàyyi seen bëggi-bëggi bopp te ànd ci bëgg-bëggi mbooloo mi. Bëgg-bëggi mbooloo mi mooy lan? Yëkkati Yoff, ndax lii fi ne wax dëgg Yàlla baaxul. Kii essayé nañ ko, essayé nañ ko Dakar Dem Dikk wala déet? Du essayé nañ ko Dakar Dem Dikk. Léegi nag ñun waa Yoff, loolu suñu bénéfice la. La mu def Dakar Dem Dikk lu tuuti la si li na ci moom. Kon bu ñu koy joxee Ndakaaru, man waxuma Yoff de, Ndakaaru laa wax. Bàyyi leen xel, da ngay am Yoff ba pare ñu jox la Ndakaaru. Boo amul Yoff doo mën a am Ndakaaru. Kon defaraat leen jàjje yi, ngeen ibbuwaat bunt yi. Képp ku ngeen xam si ku muy mag moo xamante ni bëgg na Pastef, wax ma ko, signalé ma ko, ma sol suma daal dem seeti ko, muy góor muy jigéen, te ngeen dal xel xam ne xale, mag ak jigéen, ku ñu àndal rek kooku la nit ñi àndal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu suñu pap yi, suñu yaay yi, suñu frères yi ak suñu sœurs yi fi toog yëpp. Di jël nuyoo bi yëpp di ko teg ci loxo DG mu partagé ñu ko. Di ko ñaanal Yàlla suñu borom lafal ko cat, dàqal ko seytaane, di ko féliciter aussi ci réalisation yi mu jot a réaliser ci këram gii di Dakar Dem Dikk en moins de 2 ans. Donc ñu ngi lay jaajëfal, di la féliciter, di la ñaanal Yàlla at yii di ñëw nga am réussite totale dans tout projet que yi ngay entretenir, incha Allah. Donc maa ngi tudd Yaastou Diagne, ñu di nekk chargé de com bu mouvement bi di Génération Jubal bi nga xamante ne Adja madame Mbengue mooy présidente bi, ak suñu tey jii ñu ngi fi ànd ak Mamisé, suñu trésorière, ak Fatma, secrétaire général. Donc di remercier bu baax ci invitation bi, di content, di am contentement trop pour nekk fi nii tey, de ndax dañ ne nit ki nga may ko jën, nga wan ko ni ñuy nappee moo ko gën, parce que ñun dañoo nekk ay ndaw, nekk ay xale, nekk ay jigéen, bëgg liggéey, nekk ay battante. Assane ñëw tey jii wan ñu yoon. Tey mënoon nañu may jën, mais dañu wan yoon ni ñuy nappelee suñu bopp jën. Mouvement lañ tey, nee nañu fii ngeen di jaar aw fii ba tey, macha Allah, am nañ suñu kayitu GIE, ñu boole ñu ak ay banques yoo xamante ne jox nañu ay financement ba ñuy commencé suñu ay activités. Donc loolu dañ ko koy remercier bu baax a baax a baax. Di woo tamit suñu mbokk jeunes yëpp, parce que buñ ne Sénégal, c'est une population jeune. Donc jeunesse su Sénégal mënuñu dem, magu Sénégal yaa ngi fi, mais mënuñu dem tamit sans jeunesse, parce que c'est une population jeune. Du coup ñu ngi woo suñu mbokku jigéen yëpp, comme que massification la ñu wax, ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp ñu rejoindre mouvement Génération Jubal bu Assane Mbengue, ñu ànd booloo liggéey, jàppale ko ba lépp lu mu bëgg ci Yoff, ba lépp lu mu bëgg ci Ndakaaru, ba lépp lu mu bëgg ci Sénégal mu am ko, incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Kon ñu woyal liggéey bi rek. Ma ne kon ñu woyal liggéey bi rek. Je pense que ñu ngi egsi presque ci terminaison bi par rapport ak programme bi ni ko DG xalaate woon. Ñuy santaat bu baax képp koo xamante ne teew nga fi. Mbooloo mu toll nii nag, Mën a matal ñi nga xamante ne ni ay nuyoo la wax, remerciement, c'est un peu compliqué. Il faut que ñu am compréhension. Objectif bi mooy woon ñu daje diisoo si li ñu bokk, muy parti bi di Pastef. Naam que li ñu fiy jot a dégg wala li ñuy xaar lépp, ki ñu koy xaare mooy le directeur général Assane Mbengue. Kon loolu dañu leen koy ñaan rek ngeen jéggal ñu ko. Gis nañ ñëpp ñu fi teew, ndax cellule yëpp mobilisé nañ. Ñu ngi seen Adama Diall, présidente cellule Genta. Ñu ngi gis aussi tamit ki nga xamante ne mooy Ndeye Ba, gis nañ ñu ngi si jàppe Mati Gueye, waa Daagu Daan, maire Sène kenn du ko fàtte, ak ñi nga xamante ne teew nañ ci ñëpp. Dañ leen koy ñaan rek, ku ñu limul ngeen xam ne gis nañ ñëpp. Mami See, suma jabar, suma sœur ngi toog, Khady Gueye, yaama madame ba trésorier, madame Niang. Kon dañuy jox ki nga xam ne mooy Mouhamed, dëkk Jàmmalaay, muy un gars boo xamante ne nii fu ngeen gisee Assane rek gis ko si wetam. Depuis mu engagé wu, Assane sax dafa mujjee nekk fal naa la ndey ji réew. Ñun léegi loolu lañ koy oowee. Dama bëgg ngeen tàcc ko bu baax. Mouhamed, vous avez la parole.
Maa ngi nuyu ñëpp, di remercier assistance bi, parce que gis nañu ne ça fait un bon moment quand même que benn kii defuñu ko, benn action. Te bi ñu wootee tey, gis nañu ñëpp bàyyi seen dimanche, bàyyi seen ay soxla, ñëw wuyu le DG Assane Mbengue bi nga xam ne li Ibra Diène wax, pour ne pas monopoliser la parole, man ci lay dellu, parce que pour man Yoff c'est la capitale de Dakar, Dakar doo ko nekk capitalu Sénégal. Donc Yoff bi nga xam ne en 1430 la lébu yi sanc Yoff, donc Yoff sax moo jiitu Dakar. Te Assane, à travers Yoff, ñun dañ ko war a dooleel, dañu war a jóg comme ni ko président Ousmane Sonko waxee. Donc ŋaayoo bi, xuloo beeg yu mel noonu lépp ñu tege ko suuf, parce que ku ne xam na kan mooy kan. Te Assane Mbengue, taxawaay bi mu am ci Pastef, te Pastef yore Sénégal fi ñu toll nii, ñëpp xam nañ ko. Donc ñun, on n'a pas besoin de se convaincre ñun suñu biir. Li ñu war a def mooy dooleel ko, wan Sénégal yépp ne affaire bi Yoff lay commencer, la porte de l'Afrique. Donc fii la lépp di commencer. Assane Mbengue, lu mu bëgg, ñun ñoo ko war a may, te mënuñu ko may bu ñuy xuloo wala di xeex wala di xëccoo. Ñëpp xam nañu ne Pastef, tout ce qui est logistique, liggéey bi, muy Terra meeting, muy méga meeting bu Diamniadio bi, lépp moom la. Donc campagne yeeg lépp moom la. Donc moom prouvé na boppam. Léegi daal ñun nañu booloo, donc vraiment dooleel ko, nekk ci ginnaawam, abattre le travail sur le terrain de telle sorte que lépp lu ñuy décider fii Sénégal, ginnaaw Yàlla gént bi, ginnaaw le président Ousmane Sonko, na ci Assane Mbengue bokk. Donc maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Merci beaucoup.
Mu yónnee waat ma beneen message ci suuf, ne ma di nga wax par force booy. Donc pour vous dire, tey jii ce serait malhonnête de ne pas prendre la parole en public. Te maa ngi koy soog a def. Assane, yaa may forcé loo xamante ne même le président Ousmane mënu ma forcé di wax, di jël la parole en public, di wax yëfu politique. Xam nañ ma, je suis quelqu'un de très discret. Ñu si bëri si parti bi, tur bi rek la ñu dégg, mais mosuñu gis kanam. Tey jii Assane, c'est depuis 2018 defe naa leen xamante ne. Te Assane, bu leen ko gisee, nit boo xamante ne da ngeen ko xamee si les événements de Pastef, ainsi de suite. Il y a beaucoup d'autres choses, mënuñu wax lépp fii, lu dëgg Assane. Donc pour vous dire, aujourd'hui mbégte la si man pour nekk fii, ñëw représenter le parti et surtout représenter un frère pour moi, parce que on a galéré et on a cheminé ensemble sur beaucoup de choses. Donc aujourd'hui, man, je vous dis une chose, je suis pas là parce que témoignage dégg naa ko, te ça fait que confirmer lu ma bëggoon wax si moom. Mais il y a une chose boo xamante ne je pense que war ngeen ko xam si moom, c'est la vision bu mu am pour Yoff. Vision boobu bu mu am pour Yoff, def naa xaju si Sénégal. Je pense que déggoo leen ma de, dama ne vision bi xajul si Sénégal. Assane, C'est un plaisir de l'écouter. Day saa dañuy toog 2 heures de temps di wax si sa vision à lui. Te man, rien ne m'impressionne, j'ai tout vu, j'ai tout entendu. Mais fu muy focaliser, c'est le comment, comment le faire, et c'est très important. Nit dina ñëw taxaw di wax dinaa def lii, dinaa def lii, mais boo leen ko laajte naka nga koy defee, day xool gauche, xool droite wala wax bopp. Lui, il vient avec un schéma thématique et scientifique. Donc moo tax tey jii tu as réussi quelque chose, maanaam génne ma si sama divan le dimanche ba pare di ma wax loolu en public. Donc Assane yaa ngo. Donc Yoff, maa ngi leen di delloo njukkal bi, di leen remercier te wax leen ne Assane ñu ngi si seen loxo.
Ci ndigalu kilifa yi nga xam ne ñoo fi ñëw rot si, ñu man see tudd suñu kilifa muy le grand Jaraaf. Moom dama leen di wax yéen waa Yoff, moom ak Pastef, loolu moom nëbbu ko. Pastef bu mag la, lu mu mas a affirmé la. Yaakaar naa ne dafa gis annonce bi circulé rek, mu jël ay tànkam dox ñëw teew. Donc ñun ak moom ñoo bokk pas-pas ak engagement ci parti. Donc grand Jaraaf, ñu lay nuyu di la njukkeel bu baax, di nuyu l'infatigable colonel. Moom wax dëgg Yàlla, yenn saa yi mooy am kersa bu bëri, waaye moom ak le commissaire Bey, nee naa man kese maay policier bu am commissaire ak colonel bu la si. Dama bëgg ngeen tàccu leen bu baax si seen taxawaay. Di nuyu grand-père. Je pense que ni grand-père bu ñëwee fii teew toog moo Aman Ndiaye, am na lu ñuy symboliser. Je pense que am na ñeneen ñu nekk ci jotaay bi ñoo xam ne mënoon nañ toog fii ñu teew fi ñu toog, waaye li ñu wax ne li ñu bëgg a màndargaal mooy que ni activité bi ñuy def nii, li ñu wootee activité commune mu Yoff yépp la. Te bu ñu nee commune bi, dafay am Yoff traditionnel, mais aussi am li ñuy woowee cité yi nga xam ne mooy cité yi wër Yoff, ñu bokk nag ci Yoff à part entière. Donc ñu leen di dalal bu baax ci teewaay bi, di beral nuyoo sama jigéen, sama rak, muy Xarjata Bey, mu jiite JPS Yoff. Ma yàgg ko suivre parce que jot nañ liggéey tuuti, te personnalité ba ma ko xamoon ba tey moom laa gis si moom. Wax nañ ko, Pastef am na su début ba léegi wax affaire clanisme. Ma ne musuma ko woo ne ko Xarjata, kaay ñu ànd fii ngir lii ngir lële. Dama ko doon observé de très loin, te les quelques rares actions yu fi am ci commune bi, mën naa wax ni 90% yi moom nga initié au nom de Pastef. Donc ñu ngi koy remercier ci taxawaayam ak teewaayam. Bu ma ko remercier, foog ma remercier waale koo xam ne sama waay la, xam naa ngi làqatu, muy Imam Bachir. Moom politique boole moom, bu ma jumul 2009 boobu Pastef sosoo la ñu miine lu nekk lépp ñu dund ñu garde loolu. Politique bàyyi ma ngay diir wax na ko, bàyyi ma diir Pastef dañoo am particularité mooy divergence yi ñuy am, mais dañu war a am aussi cette grandeur d'accepter les positions et les opinions des uns et des autres. Loolu il faut que ñun ñëpp nangu, te ñun ku ñu xam xam ne ci loolu la ñu mas a dox. Man dem leen seeti ku leen neex, ngeen laaj ko ndax Assane Mbengue mas nañ ko woo ci commune bii fi muy dajale Pastef Yoff te Joxewul suite ba mu des ñi nga xamante ne dañ bëgg a profité ci situation. Loolu nag, wax dëgg Yàlla, am nañ mën a ràññee mooy ki nga xamante ne dafay ñëw mel ni kuy boole, waaye yàq nga tax a jóg. Dégg nañ suñu bari nag ñuy wax, mais ku ci nekk nañ la jox sa wàll ci loolu. Ñun amuñu mouvement, parti lañ am bu tudd Pastef les Patriotes. Moo am ay texte yu ko tënk. Ousmane Sonko, dégg ngeen ko démb mu répété ko. Parti bi, li si gën a important, c'est le militant. Grade bi gën a fort ci parti bi, militant bi mooy ki jënd carte, adhéré. Kooku grade moo gën a fort grade du coordonnateur, coordonnatrice, secrétaire général, ainsi de suite. Donc loolu militant bu ne war na ko bàyyi xel. Ñuy nuyu som dañoo dañ koy jox kàddu muy sama jumeau, mais ma ne moom mën naa ko wax parce que yàgg nañoo football maak moom, muy centré, muy dugal. Donc honorable, ñi ngi lay nuyu, muy honorable Younoussa Sissoko, muy doomu Yoff, doomu Tànk, taxawaay bokk ci njëkk engagé wu ci Pastef ci Arabie Saoudite, nekkoon coordonnateur ba, bu ma juumul, ca Riyad wala Jidda. Gis nga, dafa am imam Mohamed Ndoye lu ma mës a wax. Dañ ko seeti, ñu waxtaan bay waaj a tënk, mu ne ñu: "Yéen ndaw yi Lébu yi, bàyyi leen gerte." Mu nekk wax boo xamante ne ni wax bu ma denc la. Moom mi fa mu ne, communauté ba fa nekk yëpp, sénégalais, communauté Pastef yëpp, moom lañ tànn comme candidat. Bi mu amee kenn ku bëgg dana day dellu ginnaaw, ñamu dëkkal nekk noonu, loolu duñ la ko permettre. Ñun aussi ñu am mat bu toll ni fii Sénégal, ñu ne ko loolu aussi duñ la ko may, parce que ñun ay nit duñ la jiite, wóolu la, bëgg nga yor seen kàddu Sénégal, nga bëgg dellu ginnaaw. Donc Younous, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la dalal ci li nga xam ne ñoo ko bokk. Di nuyu nag kenn ku nekk su ma sañoon jaar sa tur tey, parce que dañ ne ñëw ñu diisoo si li nga xamante ne nii mooy Pastef. Diisoo boobu nag, li ci ëpp solo mooy li nga xam ne moom la kii nga xam ne mooy président bu parti bi, muy le président Ousmane Sonko, dénk njabootam ci ay orientation par rapport ak ay objectifs yu leer. Te objectifs yooyu am na si lu ci bari lu mu ci ñëwaat démb. Dem na ba waxee dënn, bu ñu ko mënee waxee noonu, ne Pastef dafa war a nekk une machine. Maanaam politiquement, Pastef ku taxaw ci kanamam daf la war a broyer jàll. Ñun foofu lañ war a toll. Te loolu nag, depuis mu am, ñëpp gis nañ la marge de progression de Pastef dans la commune. Musul dellu ginnaaw. Depuis ñu existé, élection bu ñëw dañuy progresser. Donc loolu waruñu des ginnaaw ñu jëm ci appel bi nga xam ne moom la président Ousmane Sonko def. Maanaam bëgg nañ 1 million de militants actifs, mais ñun ci 1 million yooyu noonu bëgg nañ nekk la commune bi ci njëkk a pesé. Su ngeen gisee Jacques mii mu ñëw toog, moom xam na ne bu ñu nee top départ, moom moo njëkk am problème, parce que carte yi si une heure lañ koy jaay fi nekk. Donc loolu liggéey la. Liggéey bi mooy responsable yi nga xamante ne nii militant bi la, parce que militant bi mooy dugg këram, indi fa débat wu suñu projet politique muy Pastef, ba convaincre ñi nga xamante ne ñooy seen waa kër, génne ko ci mbedd mi, génne ko ci penc mi, génne ko ci quartier bi. Donc loolu kenn ku nekk danga ci am responsabilité. Bu ñu jógee foofu, ñu ñëw ci cellule yi.
Cellule bu nekk nag, si li ñu def fii tey, dañoo décider ne dinañ wàcc ci gox bu ne, def fa diisoo ak waa gox bi. Te tey dañ ne woon réunion la, mais gis nañ ne débordé na. Ñu ngi siy jégalu bu baax, parce que ñu bari ñu ngi ci biir, mënuñu egsi, mais bëgg nañ mbooloo mu gën a takku li ci quartier bu ñuy dem. Bu ko defee, nit ñi bu ñu gisee xam ne li ñuy dox lu sérieux la, parce que li ñuy dox Sénégal tax, du nit, du ay privilège, du cër bu ñuy am, Sénégal kese moo tax. Ñu rafetlu kàddu yi nga xam ne moom fi jib. Am nañu wax yóbbaale seen ay frères, yóbbaale seen ay sœurs. Ñu sañoon, comme nu ko wax, kenn ku nekk ñu jox la kàddu, mais li ñuy nangu rek mooy que ne ku wax rek, ñëpp nga wax. Ci wax ji am na kàddu bu bari yoo xamante ne constat la, mais bàyyi ma ngir def ci benn analyse bu rafet. Constat bi mooy dañuy wax constat bi dañuy wax ne léthargie dafa am au niveau de la commune. Ñu mu ne ñi ne divergence, moom mu ne divergence bu mu am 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 ba élection ñëwee, Pastef gagné, mais ne divergence boobu mënuñu koo àndee ci élection locale, muy lu wér. Waaye nag gis ngeen suñu parti, on est très démocratique, waaye man xawma ko bokk Pastef bu ñàkk fay. Pastef fii benn candidature lay am ci élection locale bi. Buñ ci toll, buñ ci toll, benn candidature lay am. Bu ñu seexee suñuy nawle war a dem élection locale, bi ñu si eggee ba ñuy présenté ak lu mënoon a am, benn candidature lañ présenté woon. Ba ñu demee ba topp ci arbitrage, bañ jiitalee keneen koo xam ne bokkuñu parti, mën nañoo wax ne waa Pastef ñoo def campagne, parce que ñun li suñu kanam rek lañ xam. Ousmane Sonko ne jàpp leen ñu jàpp, bàyyi leen ñu bàyyi, sans état. Di wax ne dafay baax bu ñu dajee ñuy fàttalinte li nga xam ne moo ñu boole tàkkee ñun ñëpp, mooy principe yi taxoon ñu jóg dugg ci politique. Li ñu doon xeex, dañ ko doon xeex localement, doon ko xeex au niveau départemental, doon ko xeex au niveau national. Loolu lañ nekk di xeex ba léegi. Jël nañ pouvoir ci yan condition ak nu ñu fekkee réew mi. Ma lay léeg-léeg gars yi ne ma yow gëj nañ laa gis, man leen dem leen laaj waa Dakar Dem Dikk lan laay daj. Mais dama ne woon bi may ñëw du bay bi seede la si Dem Dikk may leen ma 2 ans, 2 ans, bu 2 ans pare xaw ma lan, mais boo ko demul sa boîte mën na doxal boppam. Bon, c'est pas de la prétention, mais les faits parlent par eux-mêmes. Donc 2 ans yooyu ñu koy waaj a jot, ñu leen di wax ne nag am nañ jotal politique Yoff léegi. Waaw, parce que gis nañ lu ne, ah, dégg nañ lu ne ci commune bi. Gis nañ ay film yu garaaw, gars yi ku ne ñu ko yónnee naa ko leen, mais on est dans le jeu démocratique, mais nous sommes Pastef, duñu mouvement. Et ñi bëgg ñu bañ, cette machine là va déferler. Donc te machine boobu dina am candidat, Yàlla moo xam ku muy doon, mais bés bu machine bi ne candidat bi diw la, mais tout le monde ñëppay rangé wu derrière le candidat. Donc côté boobu ñu ngi leen ciy invité, jarul débat. Débat bi fi mu nekk mooy ci orientation yi nga xam ne moom le président du parti joxe, mooy wàcc si kër gi, Dem xool li nga xamante ne mooy action citoyen yi ñu war a def ci biir Yoff. Ñu daan ko def, di koy continuer ba léegi, mais ñu war ko gën a taxawal. Ñu xool loolu la ci liggéey, mais liggéey ci la main dans la main et ci périmètre communal bi yëpp. Mooy dem Jàmmalaay, xool la fa xew, ñu war ci taxaw, ñu ànd dem taxaw. Xool Tongoor la fa xew, ñu war a taxaw, ñu ànd dem taxaw. Loolu la ñuy woo nit ñi. Donc kenn ku nekk ñu ngi lay invité nga waajal sa bopp ci liggéey boobu noonu. Te liggéey boobu la Ousmane Sonko di xaar fii. Donc defe naa nit ñi, bu ñu leen amalee njariñ, am na leen loo xamante ne jarul discours politique bu bari. Action yi ñuy gis mooy conditionné tey seen ànd wala ñàkk ànd ak yow. Donc loolu ñu ngi ciy invité ñëpp, ñu am ci taxawaay biñ ci war a. Je pense que ni bu ñu fàttali tey principe, fàttali li nga xamante ne mooy dénkaane suñu président, dañ war nag dox dox bu gaaw, mooy que ni la dynamique là, elle va plus casser. Dynamique bi moom, c'est-à-dire dynamique bu Assane Mbengue, dynamique bu Younous, dynamique bu Khadidiatou Beye, c'est la dynamique de Pastef. Kenn ku nekk yëg ne da nga ci bokk, waroo xaar ñu woo la, da nga war sol sa dàll ñëw dugg ci biir, parce que loolu lañ jaayante woon bi ñuy jënd carte Pastef. Donc encore une fois, ñu bëgg à partir de tey ñu fexe nag dox dox bu gaaw, dem fépp ci commune bi, ni ñu waxtaanee ñun suñu biir, parce que fii ñëpp ay responsable la ñëpp. Ni ñu waxtaanee suñu biir, ñu dem ci gox bu ne, ñu waxtaan ak waa gox bi, ñu laaj ñu lu tax xëy na jël ngeen réew mi, yëf yi gaawul, ñu leeralal leen. Bu ñu ragal a def ay conférence publique, rétablir la vérité, wax dëgg, parce que réew mi fi ko jëlee ci bor sori boobu ba léegi réew mi dox te lebaatuñu. Ay wax la de. Xam nga, buñ la joxee réew mi, nga naan njëkk a def mooy daw rek signer programme FMI wala Banque mondiale. Waaye boobu ba léegi Ousmane Sonko, c'est un fin stratège. Moom dafay dérouler stratégie du ci boole wax ju bari. Lu mat a bàyyi xel. Gis nga suñu koom-koom, bu ñu demee ba téye ci plus de 50 %, lu bëri lu doon jooy Sénégal dina jeex. Ñu ngi fay salaire yi, ñu ngi continuer projet yi, ñu ngi fay bor yi, waaye endettement excessif bañ daan def, mën nañ wax ne mi ngi à l'arrêt, parce que ba léegi Sénégal amagul programme. Te ñu bëri jàppoon nañ ne Sénégal bu amul programme du dox pendant plus d'un an. Def nañ 2 ans de mandat, Sénégal ñu dox. Donc ñu bàyyi xel ne métti métti yi nit ñi bëgg leen wan ne échec la, du échec de, mooy yoon bu baax bi. Balaa moo neex foog mu métti ci ñëpp. Te li may wax nii, mën naa ko jël exemple sama bopp. Waa Dakar Dem Dikk ñi fi nekk nii ay seede lañ si. Suñu 6 premiers mois métti woon na de, bari na contrat yi ma fa arrêté. Récession bi Ousmane Sonko di wax, moom lañ fa def ñun ba maîtriser waat li nga xam ne mooy économie Dakar Dem Dikk, soo ko mën a xalaat nan la ñuy tabax réew yi, noonu lañ koy yore. Donc organisation moom buñ paree zéro laa leen di noté. Donc vraiment ñu ngi bëgg nekk laxasaay mbir mi warul am barrière. Pastef a été toujours gentleman dans le débat. Saaga nañ ñu yëpp, mais dañ koy accepter parce que ñun ñoo ne dañ bëgg a engagé wu suñu réew. Donc c'est pas le moment aujourd'hui. Wax yàgg naa wax ne man bu dee ñii di def allusion maanaam benn tey amuñu benn problème, c'est ma sœur, benn problème musuñoo am problème. Divergence d'idées nag ba ca kilifa yi gën a mag si parti bi sax dañ koy am, waaye li important, Ousmane Sonko wax ko démb, mooy dañuy des si dëkk, dañuy des si li nga xam ne moom la parti bi sant. Bàyyi ma lii wax na ko biñ lay monter cellule di ko monter ñeneen. Ah, am na ñoo xam ne ñoo bokkoon mbir mi, mais dañ ne woon duñ ci Parti bi lañu utiliser, yenn ko ànd ak ñoom monté, laaj leen bàyyi ma lii wala beneen cellule, ndax bi leen monté ba léegi woo naa la ne la kaay samay réunion, kaay dugal sama mbooloo, kaay ku si jël responsabilité monté cellule, da nga war a jël responsabilité liggéey pour le parti, amul leneen. Donc dynamique boobu noonu dafay continuer, te loolu je pense que on a assez de ressources pour que balaa mat semaine ñu présenté mbooloo mi yëpp ne leen plan d'action bi dañuy wàcc ci terrain, dañuy wàcc nag na kenn ku nekk pour waajal sa bopp, dañuy wàcc et ce sera au nom de Pastef. Ku yëg ne Pastef nga bokk, yaa xam sympathisant wala projet bi ñu jaay Sénégalais yi ñor na la, na nga takk ñu wàcc waxtaan, xool ndëkk nan la ñuy tege ay mesures pour accompagner ñi nga xam ne mooy communauté bi nga xam ne moom lañ bokkal Yoff. Ci lépp nag, ci lépp. Invite bi may def mooy bu ñu am temps débat bu dul jub dem. Ñi Sénégal amewul opposition, noonu la Yoff amewul opposition. Benn parti fi nekk, ñii di wax ñëpp, bu ngeen ko seetloo fi ak 3 weer ñu ngi naan waaye ñoom lan lañ wax. Donc ñii bari na ñuy wax ñoo xamante ne ni dañ bëgg a créer seen condition existence, ñii di créer seen condition bu élection ñëwee ñu ne noonu nañu dajaloo nangam, mais dañ ne ñun on reste et on restera d'éternel Pastef. Ma ne Assane Mbengue, bés bu Pastef bàyyee politique pare si, man pare naa ci politique, parce que Pastef ma taxoon dugg ci politique. Donc loolu lu ñu war a bàyyi xel. La vente des cartes, bari na ay questionnement yu ci am. Zak mënu ma ko wax loo ci loolu parce que y a un comité qui travaille, mais li am solo mooy kenn ku nekk da ngaa war a dundaat carte, même ñi amoon. Te ñoom ñii xarañ nañ xarañ boo xamante ne kenn ku nekk on te mettra les conditions à ce que nga jënd carte et on mettra les conditions pour que ñii bëgg a monter cellule ñu mën a monter seen ay cellules ci ay conditions yu transparent. Je pense que ne président parti bi loolu la liggéey woon, na am transparence, bu mu am blocus. Donc ñoom liggéey nañ ba xam ne lépp loo xamante ne dafa waroon nekk blocus, nit ki dina ko mën a lever. Maanaam da nga toog sa kër, dugg ci plateforme, jënd carte, bu ngeen matee cellule ngeen dem ci application bi, dugal ko fa, am seen quittance bu wane ne am ngeen cellule. Mais transparence mënul weesu loolu. Te ñun nag cellule yi nga xamante ne man de fekkee naa monté ci, ñu demoon ñaax leen pour ñu taxawal cellule bu ci nekk am na PV d'installation avec signature des membres du bureau yëpp. Amul bu ñu ci formé ci biir néeg. Ndiamba Diop dafa dem sur un plateau de télé wax loo xam ne ay kàcc la. Gis nga nit nag bu waxee lu dëgg da ngay wax waxu dëgg. Dafa ñëw ci plateau ne Assane Mbengue defalul dara Yoff, point boobu ma ci dellu. Mu ne ki mu jël kenn la, mbokkaam la, mooy raxas bureau. Suma bureau ki koy raxas aji la tudd, moo doon raxas bureau DG bi nga xam ne moom laa remplacé. Mën naa nuru détail, mais ci pencum lébu lañu nekk, du détail. Beneen bi, ñun ba ilaa yow mi diin du ñu defal Yoff, taxaw naan lii lañ defal Yoff. Te ba fi may waxe nii, fii may waxe nii, man dénkaguñu ma dara Yoff. Xaw ma ndax dégg ngeen li may wax. Man dénkaguñu ma dara Yoff. Moom am na loo xam ne Yoff ko moom mi ci ay loxo, foofu laa ci yem. Donc ñu leen wax ne rek politique Mën nañoo nekk gentleman. Boo ñu si wooyee, ñu wuyu la. Boo ñu woowee si leneen, ñu wuyu la si. Te man nañ ka bés bi fii nit taxawee ne Ousmane Sonko déclaré nañ ko persona non grata, du dugg Yoff. Bés boobu la ñu dem Ousmane Sonko ne ko buy taw wala muy neige, di nga dugg Yoff. Ci lañ ko jël ànd ak moom dem ci Mamadou Lamine Laye, ñu koy ziar, mooy xalif bi actuellement. Ñu jóge fa mu dem ci bërëbu Seydina Limamou ziar, ñëw Mbengeen inauguré siège au parti. Foofu du woon siège. Wax ji nit ñi waxoon ne Ousmane Sonko du dugg Yoff, suma boutique la woon, mu tëj boutique bi, génne marchandise yëpp def ko siège. Mu ñëw fa inauguré ko. Guddi googu, guddi gi Ousmane Sonko inauguré siège bi, guddi googu la ñu attaqué Pastef siège national bi nekkoon Ouest Foire. Donc lu ne dund nañ ko, lu ne xaw na fi. Yaa dañ ne parti rek, mais xam nañ bu baax li xew yëpp, ñoo ngi xam nañ ko bu baax. Donc li leen wax ni daañu leen wuyu terrain yëpp, mais terrain bi gën a important bu ñu xaar militant yi mooy bu ñu perdre de vue li nga xam ne mooy les orientations de notre président de parti. Il faut que ñu liggéey massifier, mais massifier ci gën a yee nit ñi ci li nga xamante ne ñi ñaa ngi koy bëgg a dugal seen xel, di leen jaxase loo, di leen ñii dañu jële wala réew mi metti yi fi am yëpp, ñu fi jiitoo ko fi teg lépp moom la. Yàlla dimbali ñu nag ñu ñëw teg ay leer yoon yoo xam ne yoon yi jubal la pour mu leer. Ñu ne la ko fi defee, ñun ñooy am suñu fayda. Ñun ñooy am suñu fayda pour que liggéey boobu noonu yokk ko ba mu mat. Donc defe naa ne yooyu laa noté woon pour ñu diisoo si. Kàddu yi bu xawee am tuuti jàdd jàdd zak nga baal ma, parce que ñu ngi sorewuñu fii, sorewuñu bagage réew yi. Donc ñu wax ne rek bu dee Yoff moo ñu tax a jóg, nañu wax ci li defar Yoff. Loolu yomb na, seen bi jarul ko xam ne mën naa, mais waxal li nga mën. Mën naa ñu jox la da nga war a def, defar ñi ñu gis, point final, jarul débat bu bëri. Donc ci loolu la ñuy woo ñëpp, di leen wax ne nag maa ngi ci terrain politique bi nag léegi Yoff. Dakar Dem Dikk, di nga may tuuti temps. Dem Dikk ko mu may tuuti temps ñu mën a wàcc à Yoff, ànd ak suñu ay frères, suñu ay sœurs, suñuy pap, suñuy ndijaay, suñuy yaay, pour que nag politique bi nga xam ne politique bu salte la woon, ñu bañ ko Yoff, bañ ko Sénégal, ñu fexe ba politique boobu noonu du fi law. Maa ngi tooñ organisateur yi, mais maa leen di remercier parce que ci temps bu gàtt la ñu lijjanti place, parce que fu ñu bëggoon a defee ndaje bu mel nii, xamoon nañ ne dina metti mu xaj ci kër, waaye Yàlla defal nañu sutura ba xat na, waaye ñi ngi jéggalu ñëpp. Donc defe naa ne ñoo ngi baal wax ci koor gi ngeen di baal wax, xëy na bu dee diggante bi ñu seq liggéey ak léegi def nañ fi wala ñu wax fi loo xamante ne nii dafa tooñ nit wala mu lor ko, ñu ngi ciy baalu àq ñëpp, di leen baal àq, di ñaan Sénégal bi nga xamante ne moom lañ bëgg, suñu président Ousmane Sonko di si dox guddi ak bëccëg, guddi ak bëccëg, bu mu ñu gën a gore. Yéene moom Sénégal bu mu ñu gën a gore, yéene boobu dafa laaj don de soi. Te wax na leen que de don de soi bi ak liggéey bi léegi lay soog a commencé, parce que léegi la gën a jafe. Donc ñu ngi woo ñëpp ñu concentré wu ci essentiel ba nga xamante ne lii suñu ay kilifa di xaar ci ñun au niveau de la commune, ñu jëmmal ko, taxawal ko, woo ci la képp koo xamante ni nii tu te dis appartenir à Pastef, sans exception. Jot nañu liggéey pour Pastef, ñu bàyyi liggéey pour nit. Ma ne Assane Mbengue woowu ma ku ma Mooy li nga xam ne moom la parti bi woote. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Salaamaaleykum.